DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent Ria, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa groupe toppukaay bi ci Facebook bi gis nañu ñu leen dàq toppukaa seen kaa mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi ñi yoon tegagum loxo ci mbiri affaire ne na tuuti. Tey ji ci suba journal bi nee nañu ca lañ leen war a defeere ca kanamu procureur bi, te it nar na am ñeneen ñu leen ci nar a fekk, ndax topp gi ñu leen di topp ñoom waa toppukaa jeexagul. Enquête bi waa division cybersécurité di def ci ñoom, yu bari yu nekk ci enquête ba L'Observateur xëy na di ñu ko baaxee. Bokk na ci Kiné Anna Diop ak Rokhaya Dabatine yi tamante ca kanamu enquêteur yi. Fatou Diop di benn femme bu am 49 at, maanaam 49 ans, am jëkkër ak benn doom, di commerçante. Moom yéenekaay bi nee nañu weddi na démb ne musuta créer ab groupe ci Facebook bi. Xale bu jigéen bii di Thioro Diouf am 29 at, di journaliste ca Walf TV, moom it yéenekaay bi nee nañu déglu nañu ko démb ci kanam ab avocat di maître Aïssata Tabara, ba wax na enquêteurs yi li mu def ak li mu deful. Nee na leen membre la ci groupe Toppuka 221 ak ci groupe bii di Kaay Ma Déy la ak profil bii di Thioro Maxu Mandela. Moom Thioro Diouf, biir buy metti moo tax enquêteurs yi arrêté auditionné gi ñu ko doon auditionné, ndax nee nañ dafa ëmb bu toll ci 7 weer, moo waral mu toog biir bi jëm ci la ko enquêteurs yi libéré, nekkoon na dellu si waat tey. Infirmière bi di Rokhaya Dabatine, ndaw si di Ami Cissé Mbaye, li ñu wax alkaati yi ba ñu leen di enquête, L'Observateur yegge nañu ko ba di ñu yegget li Moussa Aaj wax ci ay publication yu am ci Facebook bi jëmoon ci avocat bi di maître El Hadji Diouf, ci ministre Pape Malick Ndour, ci Mamila Linguère ak ci Ndella Madior Diouf. Mbiri maraboutage ci ay joueurs yu nekk ci équipe nationale football bu Sénégal feeñ na ci enquête ba. Am na benn commerçante bu tudd Mame Bassine Niang, jàpp nañu ko ca Thiès, fa la ñu ko jàppee. Am na it beneen étudiant bu jigéen boo xam ne ca Bambey fa la alkaati yi dem jëli ko. Ñu jël Libération xooli beneen cas bu yéenekaay yi xëy jël tey, mooy cas bu Sidi Ahmed Mbaye. Libération nañu moom Sidi Ahmed Mbaye dañu ko arrêté woon démb ba garde à vue ko, ginnaaw bi ci lañ ko libéré ci ngoon gi, convoqué waat ko. Li mu def moom Sidi Ahmed Mbaye, Libération nee nañu mooy dafa encaissé lu mat 10 millions ci benn waay bu ñu daan Abdou Nguer, ne ko damaa yor ay vidéo yoo xam ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoo ci nekk di def yu bon, soo ma joxee 10 millions ma jox la vidéo yi. Abdou Nguer jox ko 10 millions, Sidi Ahmed Mbaye jox ko ab clé USB boo xam ne dara nekku ci, dafa vide. Journal bi nañu bi ko waa section recherche bu kees jàppee démb di ko enquête, moom Sidi Ahmed Mbaye nangu na ne moo inventé lépp ngir bëggoon a encaissé Abdou Nguer. Tir bi nañu moom Sidi Ahmed Mbaye daanu na. Vidéo yi saay-saay yu mu ne da ko yor ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr te du dëgg, loolee moo ko daaneel. Keneen ku yoon daaneel démb mooy Bassirou Diomaye Faye, secrétaire général bu parti Pastef. Tuumay outrage à magistrat, diffamation ak doxalin wu mën a salfaañe afi nit ñi, moom la ko juge bu deuxième cabinet bi gàll ba ñu mandat dépôt ko dem. Le Quotidien nañu impôt et domaine ga muy liggéey, syndicat ba fa nekk fas nañu yéene soobu ci defante ba teg seen plan d'action. Plan d'action boo xam ne liñ ci jublu bokk na ci jàppale Bassirou Diomaye Faye mi ñu mandat dépôt démb, waaye te sàkku ak wegeel ci liggéeykat ya nekk ci impôt ak domaine. Ci domaine bu Bassirou Diomaye Faye, enquête dina kay bind na ne teg loxo gi ñu ko teg loxo démb tax na ci impôt agent yi jug nañu. Enquête dina kay mi ngi ñuy wax it ne am na 15 responsable yu parti Pastef ak 300 militant yu parti Pastef yu nekk ci kaso bi guddi yu ñu toll. Fi ñu toll tembe, kii di Idrissa Seck tàmm ëpp ko ay buum ci réew mi. Journal L'Info gis ne Idrissa Seck dafa mel ne ku nekk ci biir cellemer, ne bu weesoo waa Benno Bokk Yaakaar yi ko mere ci wax ji mu fi waxoon keroog fële ca Conseil économique, social ak environnemental gi mu jiite, fronde dig fipp am na fa, ne ci 12 membre yi nekk ca bureau bu Conseil économique, social ak environnemental, juróom-ñett ci ñoom ñoo amal fronde bi. Li ñuy naqaru ci Idrissa Seck nee nañu moo di waaj dafa am ak jot ba mu ëpp, boole cekkit li muy absenté dafa bari. Le Quotidien nañu ci jamono ji secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar di ñaawlu doxalinu Idrissa Seck ci biir coalition bi, ca Conseil économique, social ak environnemental am na fa juróom-ñetti nit yu bokk ci bureau bi dañoo boycotté réunion bi Idrissa Seck convoqué woon. Sud Quotidien jàpp ne moom Idrissa Seck ay fanam ca Conseil économique, social ak environnemental lu néew ca des, daanaka ci sursis ca la nekk fi mu nekk ni. Yéenekaay bi nee nañu gaañ li ñu bëgg mooy Macky Sall arbitré. Direct News nañu étudiants yi bokk ci parti bi di Dëgg Moo Wóor nee nañu li ñu bëgg te di ko ñaan président Macky Sall mooy mu génn réagir wax ci mbiri Idrissa Seck. Yéenekaay bi nañu ci ndogu bu ñu organisé woon, mu newoon ci teewaayu coordonnateur bu jeunes yu parti Rassemblement pour la vérité Dëgg Moo Wóor ak coordonnateur yu étudiants yu parti bi, fa la ñu ñaawloo waxi Idrissa Seck yi mu wax keroog, muy li mu wax ci candidature bu Macky Sall bi ak li mu wax ci candidature yu boppam. Nee nañu doxalin wi jekkul, jaaduwul, rafetul, te bu ci président Macky Sall waxul bàyyi ko mu jàll noone, mën naa xajamal ànd bi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Wax nañu it ñoom jeunes yeeg étudiants yu parti Dëgg Moo Wóor ne gisuñu ci réew mi ab candidat bu gën candidat président Macky Sall ci élection présidentielle yi 2024 yi. 2 kilos hachis ak genn wàll, Libération ne nañu moom la ñu piégé benn GP bu fekk baax Sénégal bu doon jóge Maroc di ñëw ci réew mi. Journal bi nañu benn walis lañu ko jox, walis bi 2 kilos hachis ak genn wàll ñoo ci nekkoon. Moom GP bi xamuloon lu nekk ci walis bi. Bi mu yegsee Sénégal ci la waa OCRTIS toppee colis bi, di ko topp, di ko topp ba mu yóbbu leen ci cité Fadia, ci kër goo xam ne benn doomu Nigéria ak gelem ñoo fa dëkk. Ñoom ñooñu ñoo moomoon colis bi. Yéenekaay bi dañu waa OCRTIS ba ñu defee seenub enquête fekk nañu ci seen suufu ron lal beneen walis bu defoon 2 kilos hachis ak genn wàll.
CCPS comptoir commercial.